Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi passé ci wàllu laab. Ma waxoon la lenn ci ay aayaat yi ci wàcc, mat 26 aaya. Waxoon la ahadis yi ci wàcc, nekkoon 62 hadis. Waxoon la asaar yi ci am ci saxaaba yeeg taabiina yi, nekkoon 13 asar. Waxoon na lenn ci aaya yaak lenn ci ahadis ya, mu bokk ci hadis yooya hadisu Abi Hurayra ba yonentu beeg boppam ne képp koo xam ne dangaa laab ci sa kër, dëgg say tànk jëm ca jàkka ja ngir bëgg faa jooxe sa julleeg farata gile, mbooleem jéegu yi nga xam ne jéegu nga ko, ñaar rekk lay soppeeku ñeexal la. Jéegu boo jéegu dana soppeeku sippeeku bàkkaar, jéegu boo jéegu dana soppeeku yëkkatiku waayu ci daraja. Kon dana la jural sëf, dana la jural sippi, dana la jural sippi bàkkaar, dana la jural sëf yiw. Moo tax Abi Hurayra ne maa dégg ci Yonent mu ne: man tatahara fi baytihi thumma masha ila baytin min buyutillahi li yaqdiya faridatan min faraidillahi kaanat xutawaatuhu ixdaahuma taxuttu xati'atan wa uxra tarfau darajatan. Su ko defee kon nag loolu war na tax ñépp fonk jàpp, nàmm seen tànk ya jëm ca jàkka ja di julli ji julleeg mbooloo. Beneen xadis bi Omar ibnu Xataab moo koy wax ne maa ko déggee ci yonantu bi mu ne: man tawaddaa fa axsana alwudua summa qaala ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahuma ijcalni min altawabin wa ijcalni min almutatahirin, futixat lahu thamaniyatu abwaabil jannati yadxulu min ayihima shaa. Omar ibnu Xataab mu ne maa dégg yonantu bi ne ku jàpp njàpp lu sell, rafetal ko, matal njàpp la, bi nga paree nga yëkkati say baaraam téen ci asamaan si, wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahuma ij'alni min attawabin wa ij'alni min almutatahirin. Boo ko waxee dañ la hubbil mbooleem juróom-ñetti bunti aljana yi, Bu yowmal qiyaamee ñu ne la tànnal ci juróom-ñetti porte yi, bu la neexee nga duggee ci. Kon loolu day tekki daal laab am na solo, waaye ba nga laabee lii nga wax tamit lim la jural am na solo. Moo tax fuqaaw yu bari ku ci jàpp bala ngaa def dara rek da nga wax baat yooyu ma wax la. Ku ko mënul, demal ci ilimaan ji la gën a jege mu jàngal la ko. Ni nga sonnee ba mën a dugal carte crédit bi, mën a xam bonus bi, mën a xam message yiñ la envoyé, mën a xam li des ci sa crédit bi ak ñaata bonus nga am, genn wàllaati genn wàllam, boo ko xamee, boo ko toppatooxee, da nga xam sa diine ji. Loo sonn mu diine mu jariñ la. Li gën ci lu ñuy sonnee mooy sonn ba xam sa diine ji. Kon loolu lépp day tekki foraayu laab ak màggaay ak laab ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne moom laab dana ko jural ki koy def. Ba yonentu bi daana wax ci xadis boo xam ne Abi Malik Ashari yu moo ko jëlee ci yonentu bi, mu ne maa dégg yonentu ne: at-tuhuru shatrul iman, laab mooy genn wàllu gëm Yàlla. Walhamdulillahi tamla'ul mizaana wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna samawati wal ard, wa salaatu nuurun wa sadaqatu burhanun wa sabru diyaa'un wal qur'aanu xujjatun laka aw alayka, kullu naasi yaxdu fa baayi'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Yonentu bi nee na laab mooy genn wàll gëm Yàlla. Di sant Yàlla, di wax alhamdulilah yi day feesal baskil ba ëllëg. Buñ ko xasee teg poids wu sant Yàlla rek, day fees, dootuñ ca dooleeti dara. Loolu kay jaay gerte xam na ca dara. Am na poids boo xam ne boo ko tegee ci baskil bi, dootuñ ca mën a tege dara. Dañuy wax ne xaaral bañ xam lii door koo teggi, ndax fii la xem. Sant Yàlla nag mooy alhamdulilah. Boo ko waxee rek, baskil ab àllaaxira ba ñuy peesee day poids ba foofu la xem. Boo waxee subhanallah walhamdulilah ñoom ñaar, wax nga subhanallah, wax nga walhamdulilah, ñoom ñaar ñii dañuy feesal ñaari yoon baskil ba, ñaari yoon yi baskil wax àllaaxira la. Wala mu ne sax danañu feesal ñoom ñaar lu toll ni diggante asamaan ak suuf lépp, espace bi boo ko jëloon ñoom ñaar nga koy sëf ci yiw. Boo ko waxee subhanallah walhamdulillah, su boobaa xam nga yiw wu toll ni diggante asamaan ak suuf lépp ñu sotti ko sa si sarse ko yiw ba kenn mëntu cee taxawati, kenn mënu cee doxati. Mu ne julli nag leer lay jural borom. Ku julli sa bàmmeel leer, ku julli boo jéggi siraat am leer, ku julli bu yowmal qiyaamee nga am leer. Sarax nag moom lay la. Ku bëgg a xam lay ëllëg ci sa biir bàmmeel, bu la malaaka yi laajee, mën a am lay ci sa kanam borom, del saraxe lu mu tuuti tuuti, bu ko xeeb. Muñ moom lumière la. Kuy muñ rek, muñ nga moo lay tegal yoon ba doo juum. Ku dul muñ, ñi wax la lu la naqari nga teel a addu, ñi def la lu la naqari nga teel a songoo xeex, ci réccu rek ngay juddu, ci réccu rek ngay dee. Waaye booy muñ, boobaa muñ dana la wan fan, dana la wan wan yoon nga war a jaaree ba sa xaajo faju ci wax wala ci jëf. Mu ne alquran nag ñaar la moom: benn muy lay ñeexal la wala muy lay waral la. Booy jàng alquran te doo ko jëfee, boo ëllëgee lay lay doon waral la. Soo jàng alquran di ko jëfee, boo ëllëgee lay lay doon ñeexal la. Moo tax Cheikh na Tijaani ne ñiy jàng alquran ñeenti xaaj lañ. Kii jàng alquran te bu koy jàng day mel ni Yàllaay jàng muy dégg. Kooka day mel ni rek moom lantinoor la, ñiy sotti dëwlin nga ci biiram muy dugg ca biron ba. Alquran gi noonu lay mel, mel ni son la bu bàyyeekoo ci Yàlla di dugg ci yaramam wi. Bi ko Seex na Tijaani waxee, maam Xalifa di ko firi, mu ne loolu waliyu rek moo ko man, booba maqaama waliyu rek moo ci mën a hegg. Mu ne kooka lu gën ci lu ñuy jàng, jàng alquran a gën ci moom. Ñaareelu xaaj ba mooy koo xam ne buy jàng alquran dafa mel ni kuy diyaaleeg Yàlla. Kooka tamit yool bu rëy nga ca ku njëkk kaa ko gën a foor, waaye ànd ak loolu lépp nag moom jàng alquran a moom gën ci moom lépp lu dul alquran. Ku ñetteel ki mooy koo xam ne ma ngay jàng alquran, xam na xamut, moo xam xam na moo xam xamut.
Waaye Yàlla nga koy dimbale, la Alquran di digle ma ngi koy def, bu teree bu bàyyi, bu xuppee mu tiit, bu béglee mu bég, bu waaraatee mu waaru, bu xisaa mu yéemu. Kooka tamit lu gën ci moom, jàng Alquran a gën ci moom. Ku ñetteel ki nga xam ne nag xujjatun alayka lay doon, mooy koo xam ne bu jàngee Alquran xam na moo xam xamut, waaye bu diglee defut, bu teree bàyyiwut, bu xuppee tiitut, bu béglee bégut, bu waaraatee waaruwut, bu xisaa yéemuwut. Saakob ceebam bu jeex bale ci la gën a jàq ci tëkkuy Alquran yi. Def lu bon nit ñi yëg ko, moom lay gën a jàq, gën a tiit. Bu defee lu bon Yàlla yëg ko. Ku mel noona nu mu gën di jàngee Alquran, Alquran da koy rëbbu. Moom la yonent bi doon junj ci hadis ne rubba qaari'in wal qur'aanu yal'anuhu. Yonent bi tëjee hadis bi ne ku ne ci nit ñi dana xëy, xam na kuy jaay bakkanam ba xam na ku koy goreel, xam na ku koy toroxal. Fexe nag bokk ca ñay goreel seen bakkan ci safara, di ko goreel ci lu bon, mucc ca di ko def ci lu baax moo gën kay xëy di jaay bakkanam ak di ko toroxal. Ba bu ëllëgee loolu di ko yóbbu safara. Moo tax ko kon mooy fa mu'tiquha am na, aw mubiquha tamit am na. Kon hadis boobu yëpp mi ngi koy wax, waaye lam ko ubbee yëpp rek mooy at-tuhuru shatrul iman, laab daal mooy genn wàllu gëm Yàlla. Ndax waxtu wi jot daal, fajar ga ngay xeewu suuru ndox mu sedd mi, bu laajee sangu nga sangu, bu laajee jàpp nga jàpp. Loolu nag dëgg-dëgg ku gëm Yàlla dong moo ko man, ku gëmul Yàlla mënuloo ko. Su ko defee nag kon loola jar na bàyyi xel, jar naa sonnee, jar naa toppatoo. Lu ca nit man tamit tabaarakallaahu di ko def. Gis nga laab importance gi mu am importance tax Ibnu Abbas ne maa dégg ci yonantu bi ne mu ne yoonal na asakaay muram koor ngir laabal aji xoor ji. Ndax ku xoor du ñàkk am nga ay tilim tilim ci biir weeru koor wi, waxi njuumte ya, jëfi njuumte ya. Su ko defee nag Yàlla ne la génneexal asakaay muram koor, yonantu bi jot li ko la ko. Génnee gi nga koy génne nag dana laabal la ca loola lépp. Moo tax mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafasi, waaye nag wa tuxmatan lil masakini. Su ko defee kon asakaay muram koor ñaari tànk la taxawee: xéewal la ci fuqaraaw yeeg masakin yi, waaye xéewal la ci yow mi ko génnee, ndax dana laabal sa tilim tilim yenn yi nga xam ne gaar na la ci biir weeru koor wi. Kon yooyu yëpp ma tuddal la ay ahadis la yuy tegtale tabaarakallaahu laab importance bi mu am. Danaa la tënkal nag njariñ yi nga xam ne laab am na ko. Danaa la tënkal fawaidu tahaara. Bokk na ci njariñam ya, ku bëgg am ngërmande Yàlla, bëgg am cofeel ak Yàlla, da ngay laab. Ku laabut ci zaahir, laaboo ci baatin, Yàlla sopput la, Yàlla gërëmut la. Ku bëgg nag Yàlla sopp la, Yàlla gërëm la, na nga fexe bay laab ci ñaar yi. Wa bi tahaarati yanaalul abdu mahabbatallahi wa ridaahu. Ñaareel bi tamit njëriñal laab, laab dana waral sa julli gi mën a wér, dana waral sa tawaaf gi wër kaaba gi mën a wér, dana waral nga mën a téye kaamilab alquran bi mën a jàng, te loola yi wuree ngi ci. Kon dañu sartal ci wér ak julli borom laab, dañu sartal ci wér ak wër kaaba gi borom laab, dañu sartal ci jullit balaa laal kaamil mu laab. Su ko defee nag ñii laal kaamilu alquran ñetti xaaj lañ. Ñii laal alquran ñëpp boo leen jaalee ñetti xaaj jëm ñeent lañ. Ki nga xam ne nii du jàng alquran, da cay juux si rek, bu miiree rek jàng, bu miirul rek bàyyi, juux rek moo koy booleeg alquran. Kooka benn këyit sax bu ko bëggee téye ci alquran dafa war a laab. Ku ñaareel ki mooy koo xamee ne nii Moom day jàng alquran wala moom mu koy jàngale, kooka bu manqué kaamil sañ na koo laal doonte laabut jàpput. Ku ñetteel ki nag mooy bu kaamil bi xasee mat, ñépp ci xem, kuy jàng ak kuy jàngaleek, ku cay juux ak ku ca juuxut ak ku ca sax ak ku ca saxut ak yépp, danga koy laab ba pare door koo mën a laal. Kon ñetti xaaj yooyu moo nekk ci laabab kaamil, ci laabab téere wala ci laal dara ci alquran. Loolu mooy àtte ba. Su ko defee tamit nag, laab dafa nekk njëriñ la, bokk na ca lu matale la ci lépp loo xam ne rek dana jotale jullit bi ca jàkkaam ja fa muy jullee, lépp lu ca mën a joti mu laab ca, laab ci yéreem yi, laab ci néegam bi, laab ci marseem bi, laab ci yoonu jàkkaam ji, laab ca jàkka ja. Loola lépp dafa ci bokk, dafa ci matal, daf ko matale. Kon nag at tahaaratu aamatun fi kulli ma yattasilu bil muslimi min masjidihi wa sawbihi wa baytihi wa suuqihi wa gayri dalik. Su ko defee kon nag yii yëpp ku lay loo bàyyi loo xel nga war koo laab. Sant na la nga silwiise, sant na la nga nite. Ñeenteel bi tamit, laab ci sa jëmmu dafa nekk force buy dëgëral diine. Ku bëgg sa diine dëgër, sa jëmmu dafa war di laab. Waaye tamit laab njariñam yi bokk na ci dafa nekk luy jàpp lay lu lay xirtal di la bamax yóbbu la ca la gën a yomb, la gën a jàppani te gën a jub. Yooya dana la ci dimbale. Gis nga ko tamit, tahaaratul baatini ka tahaarati zahiri, fa tahaaratul wujdaan ka tahaaratil abdaan bal ahamu. Su ko defee nag laab ci saahir dafay dem ba mel ni laab ci baatin, laab ci baatin dem ba mel ni laab ci saahir. Moo tax niñ la santee sa saahir bi laab ci sa jëmm ji, ni lañ la santee sa jikko yi, sa xol bi, la ca waral lépp lépp, maanaam nga laabal ko. Su ko defee kon nag laab loolu leen la ci njariñam. Ku laab dañ lay sopp, ku laab dañ lay xemem. Nit ki bu laabee dafay neex a bëgg. Nit ki bu laabee tamit, tabaarakallaahu, lu ko gis sopp ko, lu ko séen tamit dafay bëgg di jokkoo ak moom, fexe di mën a am ak moom relation, di ko gën di jege. Waaye lu tilim, lu salte, lu laabadi, amul lenn lenn loo xam ne ni bëgg na ko. Moo tax boo jël nag ci asaar yi, Abdullah ibnu Omar dafa daan wax ba ñu wàccee asaka rek mu ne: hee jaalaha llaahu tuhratan lil amwaali. Dëgg-dëgg Yàllaa ñu bëgg, asaka ji mu yoonal ci ñun jubluwut ci lu dul laabal suñu xalal ji. Moo tax booy génnee asaka sa alal ji day laab ci yàqu, dana laab ci naxasaay, dana laab ci seey. Waaye boo nayee di korkoral, doo ca lekk, doo ca lele ba bañ koo génnee, far forsu mu génn. Bu Yàlla génnee rek mu xëpp. Génne Yàlla nag dagale magasin bi mu lakk, wala dagale xaalis bi nit ñëw nax la ci kër wala nax la ci yoonu bitim réew, demeet ba nga xëy ñàkk alal ja. Ibnu Abbas dafa daan wax ca tafsiram ba ne boo déggee Yàlla naan wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, mu ne maanaam qaala ibtalaahu bi tahaarati. Yàlla dafa nattu examen Ibrahima ci juróom, ci laab ci juróom, ne ko foo toll na nga laabal sa bopp bi, na nga laabal sa jëmm ji, na nga laabal dagg say naanuwaay, na nga laabal sa gémmiñ gi ci galaxndiku, na nga laabal sa gémmiñ gi ci soccu, na nga laabal sa bakkan yi ci soroxndiku, na nga laabal sa loxo yi ci lelli wey ak dagg kawari naq yi ak dugg néegab góor ak wef kawari poqataan ak dañal bépp jeexital ak xet ku bàyyi ko ci dem wanag Moo xam ca kanam wala ca gannaaw, ñi fexe ba dañalee ko ci ndox. Mu ne lii daal mooy yi nga xam ne Yàlla da cee examen woon suñ maam Ibrahima. Mu am ci ñoom yoo xam ne dafa nekk ci jëmm ji, mu war koo fexe ba dañal ko. Am ci yoo xam ne ci biir jëmm ji, juróom ya ca bopp bi la lépp nekk, juróom yëpp ma ngi ca bopp ba, ya ca des nag séddalikoo ci li des ci jëmm ji. Kon Ibrahima mooy ki njëkk a dugg néegab góor. Su ko defee nag moo tax ñi bëgg ab jullit nañ ko dugal néegab góor. Ñi ngi koy bëgg nag fa mu gën a baaxee, fañ koy digalee julli rek, muy 6 atam, 7 atam, ñu dugal ko néegab góor. Su ko defee loola baax na lool. Waxoon naa la ko ca waxtaani fajar yële passé ba ma duggee ca sëy la ca aju. Abi Hurayrata daana wax ne ñett ci gëm Yàlla la bokk, yonentoo ko wax. Mooy nit ki gént ci guddi gu sedd, yëg ne daal am na lu génn ci moom muy mëniyu, mu jug dem sangu ji te kenn gisul ko ku dul Yàlla. Waaye xoor ci jamonooy tàngoor, manoon ngaa dog naan koor gee ka tàng, yaa ngeeg looy lekk frigidaire beeg la koy seddal ak lam cay seddal, nga continuer koor gi ba mu jeex, ci gëm Yàlla la bokk. Nit ki di julli guddi kenn gisul ko ku dul Yàlla, ci gëm Yàlla la bokk. Moo tax mu ne salaasun min al imaani an yaxtalima arrajulu fi lleylati albaridati fa yaquuma fa yaxtasila laa yaraahu illa Allah, wa sawmu fi yowmi alxaari, wa salaatu rajuli fi l ardi laa yaraahu illa Allah. Su ko defee kon yooyu yëpp ci gëm Yàlla la bokk. Kon nag loolu bokk na ca asar ya. Su ko defee kon loolu jar naa bàyyi xel ba nit ñi di ko taxawee. Fonk laab lool, di ko def, fonk ko te di ko toppatoo. Abu Umama Albahiliyu dafa daan wax ne boo tëralee sa ndoxal jàpp lii pour jàpp, yow de jékki nga rek di ku ñu jéggal. Ba nga jékkee di jàpp rek, diirëb la nga fa toog ñu ngi lay jéggal say bàkkaar. Loolu nag Abu Aliya wax na ko, mu sukkandikoo ci aaya ja Yàlla ne wallahu yuhibbul mutatahirin. Su ko defee tamit kon nañu fonk di jàpp. Suñu demee ba am ngant, ñi door koo remplacer tiim. Ndax damay wax toujours na nag 20,000 yi nga jàpp ci sa loxo bi moo gën a wóor 20,000 yi nga tiim. Moo tax kon daal nañ fonk njàpp bu baax a baax, di ko pratiquer te di ko sellal, di ko toppatoo. Mu am tamit ay ahadis yu wàcc ci maanaa laab, yoo xam ne day wax ci maanaa laab. Hadis yooyu wàcc ci maanaam laab bokk na ci hadisu Abi Hurayra ba jëlee ci yonantu bi. Yonantu bi ne kenn ci yéen bu xeewootee ci nelaw di jàpp, na sorox ndiku ñetti yoon ba ndox ma dugg ca biir bakkan ya. Ñu ne ko lu tax? Mu ne seytaane dafa fanaan ci biir kii bakkanam yi. Bu ko sorox ndikoo rek seytaane daw nag génn. Mu ne tamit kenn ci yéen bu xeewoo ci nelaw, bu mu jël loxo ya di ko dugal ca biir ndox ma, ndax xamut fu loxo ya fanaan. Ida stayxasa ahadukum min nawmihi fala yaxmisan yadduhu fil inaa'i xatta yaxsilaha salaasan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innahu laa yadri ayna baatat yadahu. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, mu nekk ci muy tegtale ci maanaa laab. Xadis yi ñëw di wax ci maanaa laab. Ci maanaa laab tamit ma ngi cay wax. Bara ibnu Azib moo indi xadis bi. Mu ne maa dégg ci yonent bi mu ne yow jullit bi, boo ñëwee nar a tëdd, na nga njàpp njàppal nelaw, nga tëddee sa wet ak ndeyjoor, nga ne yow Yàlla, jébbal naa sama jëmm gi ci yow, yow Yàlla, joyal naa sama mbir ci yow, wéer naa sama gannaaw gile jëm ci yow ngir xemem la li ne fa yow, waaye ngir ragal la. Benn wéeruwaay amul budul yow, muccuwaay amul budul yow. Gëm naa sa téere bi la nga wàcce ci Sayduna Muhammad, gëm naa Sayduna Muhammad mi nga yónni woon.
Soo ma naree rey ci guddi gi, nang ma rey ci fitra bi ma bindee woon, te mooy ak sell, gëm Yàlla. Nga def ko daal muy mujj ak kàddu goo xam ne nii wax naa ko. Su ko defee nag, lii daal yonent bi nee na bëgg na kuy tëdd ku nekk nga jàpp njàppal nelaw. Njàppal nelaw nag doo ca mën a julli, doo ca mën a julli genn ak julli. Njàpp ak nelaw tamit dara du ko toj lu dul jaxasoog sa soxna rek. Danaa ci ñëw ci njàpp yooyu yëpp lislaam am ci njàpp. Moo tax yonent bi daan wax ne: ida atayta madjaaka, ida atayta madjaaka fatawadda wuduaka lissalaati summa tarja ala shiqqika al aymani wa qul: allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka, la malja'a wala manja minka illa ilayka. Amantu bi kitabika alladi anzalta wa bi nabiyika alladi arsalta. Demeet lii daal xadis bi moom lay jàngale. Beneen bi, yonent bi moo waxoon ne: ndax duma leen tegtal luy effacer seeni ñaawteef, di yëkkati seeni daraja? Ñu ne ko: balaa ka ya rasulallah. Moo tax mu ne: ala adullukum ala ma yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfau bihi darajaati? Qaalu: balaa ya rasulallah. Qaala: isbaaqu alwudui ala almakaarihi wa kasratu alxutaa ila almasajidi wa intizaaru salaati ba'da salaati, fa dhalikum ribaatu. Yonent bi dafa mos a toog, mu ne: waaw, yéen saxaaba yi, du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne dana effacer seeni ñaawteef, di yëkkati seeni daraja? Ñu ne ko: loolu ñu ñëpp soxla nañ ko. Mu ne: mooy dee leen njàpp, njàpp lu mat sëkk ci jamonoy sedd. Njàpp mi ngi sedd, ngay jàpp di raxas, di toppatu xóot xóot ya, fexe ba jàpp la mat sëkk. Boo ca bàyyeekoo, jéegu say jéegu jëm ca jàkka ja, nga teel a dem di xaaraale julli balaa julli gaa ñëw, ndax ba nga toogee di xaar julli te julleeguloo, ndax jotagut, ñi ngi koy xaar, dañ lay bindal yoolab kuy julli xaale. Loolu la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Boo jëlee tamit hadis bi, sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra mooy wax, dafa dajee woon ak yonantu bi ci yoon wu xat ci Madinatul Munawwara, ca yoonam ya, fekk moom ma nga yore janaba, moom Aba Hurayra. Mu wëy rek bëgg a nëbbu, mu bëgg a nëbbu yonantu bi, ndax sib na janaba ji mu yore, mu di ko nuyu. Mu dem nag sangu ji ba pare, door a ñëw ci yonantu bi. Mu ne ko: foo nekkoon? Mu ne ko: damaa xamee woon janaba te sib naa di toogandoor ak yow ci benn place, te fekk na man laabuma. Yonantu bi xéem Yàlla ne: subhanallah, inal muslima la yanjusu. Xadis boobu loolu la ca namm. Mu ne ko ab jullit du sobewu, xéeféer yi ñooy sobe. Innamal mushrikuuna najasun, waaye al muslimu la yanjusu. Moo tax kon nekkee boo yoree janaba sangoo goo, mën ngaa toogandoor ak nit ñi. Boo yoree janaba sangoo goo, mën ngaa nuyoo nit ñi. Dañ lay tere nag nga dugg jàkka bu fekkee da ngaa yore janaba, sangu rek a dox sa digganteeg moom. Dañ lay tere nga jàng alquran lu dul ay aaya ngir rek muslu wala gàggantiku gàggaag yu mel noonu. Su ko defee nag kon, waaye nag mën ngaa toog ak nit ñi, mën nga leen a nuyu. Moo tax kon loolu lépp mi ngi tegtale ne jullit du sobewu, Yàllaa ko sellal, jullit Yàllaa ko fooral, jullit Yàllaa ko màggal, jullit Yàllaa ko yëkkati. Waaye daal ab xéeféer mooy sobewu ci innamal mushrikuuna najasun. Kon nag ahadis yooyu ma wax la ak i asaar yooyu ma indil la yépp, mi ngi tegtale doole gi nga xam ne laab am na ko. Kon nag nañuy bàyyi xel fonk laab bu baax a baax a baax. Fonk laab, moo xam laabu xadas la, ma waxoon la ne ñaari xaaj la, xadasul akbar ak asgar, wala laabu xabas la, moom benn xaaj rekk la. Ku mu ci yi nag nañ ko fonk te yëg ne dara mënu ko def lu dul ndox. Ndox moo xam ne xet ga, caf nga ga, melokaan wa Te mooy couleur ba dara soppeeku wut ci. Ndox rek rek lay xeeñ, ndox rek lay saf, waaye tamit couleuru ndox rek la yore. Moo tax Cheikh Khalil bañ ko laajee ndox mu laab mooy lan, mu ne maa saduqa ismu maa in bila qaydin. Loo yore nga ne ndox rek, waaye boo ne ndoxam rek, su boobaa dootul mën a ci, ndax li ko ndoxal moo tax dootul mën a ci. Loo yore nga ne ndoxam saxfaraan, ndoxam gëtt, ndoxam wardu, ndox muy saf kafe, mënut. Waaye ndox mooma tamit boroom xam-xam yi xaaj nañ ko ñetti xaaj. Ndox mi nga xam ne duhul ndox rek, waaye ndoxam la, te la ko taxat ndoxam moom mooma dëkk, dafa nekk ci saxuwaayam ba, ca mbell ma muy dawee wala ca teen ba, ba tax na muy saf, te la ko safal foofa la ne. Ndoxam mooma mën naa jàpp. Wala yàgg gaa sax sax moo tax ba am yu ca juddoo, ay doomi mbott ak yi ñuy tuddee feri mbott yaak yi ñuy tuddee ay njàmbong muy mbaalaa mbaalak yeneen yaxaju yooya. Su boobaa tamit la ko soppi ñoom ñaara dëkk mën naa jàpp. Wala teen baa bënn bees noona, suusa ak ban baak banig ba, ba tax mu soppi ko, mën naa jàpp. Wala teen baa ŋacci, ñu ngay xëcc ndox ma tombeek daal ŋacc na, ndox mooma génn booleeg nëx, suusa taq ca lool mu lëndëm ca, mën naa jàpp, mën naa sangum janaba. Kon kooku mooy ndox mu njëkk mi, ndox mi nga xam ne daal la ko ndoxal moom mooma dëkk, wala ndox mi nga xam ne dara ndoxalut ko, xet ak caf nga gaag couleur baag melokaan wa dara soppeeku wut ca, ku mu ci ñaar yi mën naa jàpp. Ñetteelu ndox mi nag mooy dafa soppeeku, te la ko soppi moom ndox ma dëkkuñ. Ñaari xaaj la, dañuy seet la ko soppi laab na wala laabut. Su fekkee lu laaba ko soppi, mel ni dëwlin bi, kafe gi, jumbo bi, demeet yu mel noona, ñu ne kon de mën nañ koo jëfandikoo ci aada, waaye duñ ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Jëfandikoo ci aada mooy mën nañ koo jëfandikoo ci sangu lu duhut janaba, muy sangum wàcc tool. Mën nañ caa fóot yére yu xamul sobe, mën nañ caa raxas sa oto bi, mën nga caa fobeere sa kër gi, mën nga cee setal sa meuble yi nekk ci néeg bi. Kon lépp lu jëm ci wàllu aada rek mën nañ koo jëfandikoo ci ndox mi nga xam ne la ko soppi dëkkut ak moom te lu laab la. Su fekkee ne nag la soppi ndox mooma dëkkut ak ndox ma te nekk lu sobe, su boobaa nag ndox ma moom ittifaaqan boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne mënu dara, sànni rek la man. Duñ ca naan, duñ ca jàpp, duñ ca sangu, duñ ca fóot yére yu am sobeek yu sobewut yépp ci xem. Moom daal sànni rek la man. Kon ndox daal ci façon xeej yooyu moom la ko boroom xam-xam yi tënkee. Boo demee ci Mudawwanatul Kubra, dafa ne ndox mi daal mën nga koo tënkee ne lu ca dugg lu ca bokkut, wala lu ca génn lu ca bokk. Mu commencé nag di farañ fànce lu ca dugg lu ca bokkut ak la ca génn lu ca bokk ak farañ fànce ko farañ fànce gu yaatoo yaatu. Demal ca Mudawwanatul Kubra, ca xaaj bu njëkk ba dana la ca wax loola lu bëree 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 bëri. Su ko defee nag, boo amee ngàntal jàpp ci laab ci xadas bile wala laab ci xadas bi te amuloo, da nga amee ngàntal jàpp, moo xam asxar la wala akbar la, man ngaa remplacer njàpp loola tiim. Bu fekkee nag akbar la, da ngay xéenee xaale aj janaba ji nekk ci yow. Su fekkee asxar la tamit, nga xéenee sàkkoo daganal julli gi ca tiim ga. Kon lii mooy tax mu mën a wér. Léeg-léeg xam nga nit ki yore janaba amul ndox mu sangoo, du ko teree julli. Léeg-léeg nit ki am janaba, yor na ndox, waaye sedd na sedd goo xam ne xamee na ci boppam bu ko jëfandikoo dana loru ci sosu feebar, dooleeku feebar mbaa yéex a wér. Kooku dañ koy wax de ko jëlal suuf nga tiim te yéenee aj sa janaba ji nga julli. Soo demee nag bu waxtu wa paase wul, nga am loo tàngalee ci yow mi yoroon ndox mu sedd mi, wala yow mi amutoon ndox nga am ndox, Sangul, bu paree nga baamuwaat julli ga bu waxtu wa paase wut, bu waxtu wa paase dootoo ko baamooti. Lii la ci fuqaawu maliki yu na yi wax. Kon ndox mi mën a jàpp yëkkatim toj, wax naa la ko ak ci xaajam ya. Moo xam ndox mooma dafa bàyyee ko ci asamaan si bu taw bi indi ko, moo xam dafa ballee ci sewnde yi, moo xam ci ndoxu géej gi la, moo xam ndoxu robinet bi la, moo xam comme daal yooyu yëpp ma wax la, dara néewu ca, dara néewu ca rek mën naa jàpp. Bu ca dara neexee ci robinet ba tey saf fam bàyyeekoo ca noona te mu nekk lu dëkk ak moom ba tey mën naa jàpp, mënta yàq dara ca loola. Kon nag nañu fonk jàpp suñu amee nganta door a mën a tiim. Su ko defee tamit ndox mooma moo mën a jàpp, moo mën a sangu sangum janaba. Yow mi dem wanag tamit moo mën a dañal li ci sa gannaaw, moo mën a dañal li ci sa kanam. Soo ñàkkee ndox, yow mi dem wanag, mën ngaa jël ay xeer wala ay këyit nag nga xormaal ko buñ bindu dara, nga jël ko, wala bi yax bu waw bu ñëwut bu lay lor, nga dañalee ko li ci sa gannaaw, fexe mu nekk lu tóol ñett wala juróom wala juróom ñaar. Bu mujj ba bu génnee set, dara taqut ca rek, moo xam kayit ga la wala doj ya la. Comme amoo ndox nga def loola, man ngaa dem nga julli ji gannaaw bi nga tiimee, ndax da nga amul ndox moo tax nga def loola. Buy sa kanam gi tamit nga jël ab moroso wala nga jël aw xeer wala këyit fompee ko ko ba mu set, comme amoo ndox ci àll nga nekk. Boobaa tamit bu setee rek da nga mën a tiim nga julli. Julli dafa foor, kenn du ko xaaree laabu ma. Buy jigéen nag moom te tuur na ndox, ndox rek a ca man dara, waaye leneen lum ko la dara mënu koo remplacer, ndox rek la man. Su fekkee tamit nag dem wanag la, ci góor ak jigéen la, te borom ma dem wanag biir ba day daw, su boobaa tamit nag comme biir bay daw day tasaaroo, ndox rek a ca man dara, waaye xeer ak këyit ak yooyu yëpp du ko sottal, faw mu ut ndox. Moo tax bu ko defee ak loola tamit, bu amee ndox balaa julli na raxas ba pare door a jàpp mën a julli. Kon yëpp ab jullit da ko war a hittewoo, ab jullit tamit da ko war a xam-xam gu wér bala koo mën a def. Xam naa nag su ma ci kartanal Yàlla, su ma delsee suba ci waxtu wi, dama lay tënkal nag naka la ñuy jàppee. Su ma ci bàyyeekoo njëkk lool, naa la tënkal naka la ñuy sangoo janaba, waaye dinaa la tënkal tamit naka la ñuy tiimee, ba mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog man, man koo mën a xam. Waaye boo jàppee, ana lan moo mën a yàq njàpp la? Boo tiimee, ana lan moo ko mën a yàq? Naka noonu tamit sangum janaba mi, su fekkee da nga caa juum ba am lu tooyutoon, nuñ koy mën a réparer? Njàpp lii bu amee lu ca tooyutoon, nuñ ko mën a réparer? Lii lépp maa ngi koy wax rek wane ne julli duñ xëy rek dugg ca, dafa am luñ koy préparer ba yooya taxaw ci sa kanam, nga door a mën a dugg ci julli. Julli ga mën a door a mën a wér, julli ga door a mën a mat, julli ga door a mën a sell. Kon loolu lépp jar na bàyyi xel. Xam naa suba ci waxtu lay doon, insha Allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.